Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu di sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xadim te di feddali sunu pas-pas ci Cheikh Abdul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom gën ko yàggal te wéral ko, ak mbooleem kilifa gu nekk ci yoonu murit, waaye rawatina mbooleem kilifa gu nekk ci réew mi ci fu mu fi nekkee. Di yëkkatu kàdduy nuyoo, kàdduy sant yoo xam ne ñu ngi koy yëkkati ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar bi nekk ci département de Mbacké, te Yàlla suñu borom dogaloon bi ñuy tànn liste bi, ñu jël ñu jiitaloon ñu ci, ñu ànd ko ak ay mbokk ak i xarit ak i am di jàmm. Mbirum liggéey bi tam, li may wax rek, kenn ku ci nekk yëkkati nga sa mën-mën, def ci loo mën ak loo mënul, ngir doon sàkku Yàlla suñu borom defal ñu ndam. Nii nag xëy na mooy li nga xamante ni mooy dogalu suñu borom, ñu nangu ko nag, assumer ko, ndax Yàlla kat lépp loo xamante ni dogal na ko mooy li gën. Ñi Yàlla dogal it ñu jiitu jël liñ naan ndam li, wala jël liñ naan seeni li si jàll, suñu li si jàllut, mën nañ cee citer Serigne Cheikh Abdou bu Serigne Bara Dolly, lim ci Serigne Cheikh Thioro, ñuy sunu ay rakk. Ñi ngi leen di féliciter ak ñi ñu bokkal nekk ci liste yooyu, mais aussi di leen encourager ci fi ñu toll ak fi ñu jëm ëllëg. Ñu xam ne ñun ak joom ñoo bokk dëkk bi, te li ñu taxoon a jóg mooy sa taataan baatu askan wi ngir taxawal dëkk bi ci pencum ndaw réew mi, ngir lépp loo xamante ni lu leen di jariñ la te war a jóge ci état, ñu mën ko xame fii, yóbbu ko foofa, wala jële ko foofu indi ko fi. Loolu moo doon suñu yitte, moo doon suñu bëgg-bëgg. Gëm nañu nag ne engagement ak détermination bi nga xamante ni moo nekkoon ci ñun moo nekk ci ñoom rek. Kon bu ñu toogee ba tey Yàlla suñu borom yëkkati ci coobareem jox leen ko, dañu leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen wér, defal leen fekke, defal leen tal, sàmm leen te yiir leen. Te it ñi nga xamante ni ñoo ko doon wutundoo ak ñoom tey dañoo war a jël seen jëmm ak jëmmi ñi ko am, boole leen muy benn. Ñu xam ne dëkk bi lañ ko amal, muy département de Mbacké, mais aussi Sénégal lañ ko amal, parce que niñ ko amee ci gox bi la ko ñeneen amee ci beneen gox. Loolu ñi ngi leen ci encourager, di leen ci féliciter, di leen soññi aussi ñu bàyyi xel bu baax ñoom fi ñu jot a jaar ba li ñu dégg ba tax ñu am li ñu am, ñu bàyyiwaat yitte yi doomu aadama yooyu xel, mën cee def seen yitte. Di ñaan Yàlla suñu borom mu defal leen tawféex ci mandat bu fi mos a jaar. Nit du ci wut lu jariñ saw askan wa nga sàkk woon seeni kàddu ba ñu jox la ko, na seen mandat bi nekk ci mandat yi dàq ci kuy teewal sa dëkk, te ñun la ñuy teewal, ndax ñun ci dëkk bi lañ dëkk, te ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Kon ñu ngi leen di ñaanal tawféex, di leen ñaanal sutura, di wëlbatiku tamit nag di santaat encore une fois waa Benno Bokk Yaakaar, di leen sant, di leen gërëm. Am na nag loo xamante ni day nekk ci biirum njaboot, ñu mën koo waxtaane ak ñu mën koo bañ a waxtaane ci sunu biir. Ak bi élection yi tàmbalee ba bi muy sontu, ñun ñi nga xamante Yàlla dogaloon na ñu nekkoon responsable war a mën a xam lii xew ca lañ mën a xam nag la ñuy wax, wala yëg liy xew ca lañ mën a yëg ku néew. Am na lu ñu tiire ay leçon ci biir ànd bi nga xamante ni moo nekkoon suñu diggante ak képp ko xam ne responsable nga nekk ci dëkk bi. La ñu ci tiire nag muy loo xamante ni xamal nañ ko suñu bopp, tiire ko muy lu palpable nag, loo xamante ni tey dañ naan boo doon seet dara ba loxo nekk ci poos, da nga naan loxo dugg na ci poos. Ñu xam ko, dajale nañ ko ay benn benn yi mu doon, tënk ko ci aw këyit. Ñun ñëpp dafa am kuñ doon jàppale, ñun ñëpp dafa am kuñ doon taxawle ci liggéey bi mu yoral réew mi, ngir sunu borom dolli ko ci ay tawféex, mais ngir sunu borom may ko mu gën a mën a yeggale liggéey. Te loolu aussi ñu ngi ciy félicité soxna Aminata Touré, gannaaw bu ñu ci président félicité président, félicité ci soxna Aminata Touré mi nga xam ne moo jiite woon liste bi ren. Ñëpp Def ci loo xamante ni yéene la ànd ak pas-pas. Li ñu ci tiire nag muy ay leçons yoo xamante ni mbooloo mu ne dana am lu ca rax, mbooloo mu ne ku ne ak na ngay doxee te xam ko ci. Incha Allah tënk nañ ko ci wenn këyit. Ñun ñëpp dañoo dajaloon di jàppale benn coalition. Coalition bi am kilifa yoo xamante ni kilifa yu bari ñoo dajale seen kàddu ak seen ay pas-pas ak seen bëgg-bëgg, jébbal ko Son Excellence président de la République Macky Sall. Li ñu ci jëlee nag te war ko ko jox, li ñu ci jëlee te war ko ko jébbal, danañ ko ko jébbal. Moom aussi dana tirer ay leçons, mais dana tirer la mu bëgg a def ci la ñu koy jébbal te xam ko te war ko ko jébbal nag, ndax dañoo bokkoon ñun ñëpp di saytu liggéey boo xam ne buñ ko dajalee ñun dañoo rendre compte, te incha Allah loolu jàpp naa ne duñu ko manqué benn yoon. Dañuy seere taxawaayu Serigne Fallou Mbacké, Serigne Mbacké Soxna Lo, président conseil départemental, ak Serigne Cheikh Mbacké bu Serigne Bara Dolly, seen taxawaay ak seen engagement, ak Abdoulaye, professeur Abdoulaye Niane, docteur Abdoulaye Niane, ci taxawaay yu rafet yi nga xamante ni ñëw nañ taxaw ko ci élection yi jàll, ci ànd ko ak Benno Bokk Yaakaar, muy taxawaay yoo xamante ni mënuñu koo dimensionné ba àgg ci ñi dayoo ñoom bi ñu ko jox. Bu ñu doon mesure sax dinaan seen bos mu bi ñu ko jox, ñun joxuñu ko ngir taxawaay bu rafet. Bu dee li ngay laajte, question bu njëkk bi.
Mooy malgré moyens.
Mooy malgré moyens. Xam nga aussi, waxal nga ko sa bopp, nit ñi, ñun campagne la ñu mën pour seeti nit ñi ak wax ak ñoom ñu génn. Xam nga nit it nag, bu fekkente ni fii 400 personnes ñoo fi war a wote, li ñu naan 400 doomu aadama, tey nga dem ba 400 wote si wuñ, 200 ñoo wote wala téeméer ak nangam. Kon xam nga bu taux bi wàññi ko, wàññikuwul ci ki nga xamante ni moo jógoon di wuti. Ki doon jóg di wuti woon, bu sañoon lépp lu nekk ci fichier bi kooko day génn ñëw. Lan moo tax nag nit ñi génnuñu? Loolu wax dëgg Yàlla dana jafe ci man ma xamal ko sama bopp. Mën naa indi ne fi ñu toll la, parce que nawet la ñu nekk. Mën naa indi ne xëy na sax am na ci nit ñoo xam ne bindu woon nañ ci liste yi, dëkk ci département bi, te tey nawet nañ wala ñu nekk ci yeneen yitte yoo xamante ni permettre wu leen ñu mën a ñëw wàññeeku pour indiwaat taux bi ñu amoon ci local bi wala mu ëpp ko. Bu dee ci côté boobu moom, mën naa koo layal ci wet googu, ndax nit ki moom ki daan ñëw bu ñëwul, li ko téye doo ko xam. Ndax ñun bu ñu sañoon en tant que kuy wut te ay nit di la may, ku ñëwoon lu ko ëpp day ñëwaat.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.